Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jigéen gi ay réglam bloqué, mu toog lu yàgg gisul ay réglam, gisul mbaax, mu yàgg lool, yàggaay bu ëpp, bam xam ne lii du lu normal. Loolu nag danañ ko tuddee absence des règles. Mbokk yi, lu mel nii, ana ban ñaan moo ci baax? Képp ku mu yitteel, toppal waxtaan wi ba mu jeex tàkk. Mbokk yi, kon ñu dem. Mbokk yi, secret bi, képp ku mu soxal, nii lay def: day wut kaas, kaas bu def ndox, mu tiimale ko ci gémmiñam, daldi jàng li may bëgg a leeral. Waaye avant muy jàng, day yéene ci lim nara jàng Yàlla débloqué règle yi la doon ñëw te ñëwatul, Yàlla indiwaat ko, muy li soxna si doon gis, li jigéen gi doon gis, te mooy mbaax. Kon loolu lay yéene d'abord, day yéene Yàlla débloqué règle yi, Yàlla indi mbaax bi daan ñëw te ñëwatul. Loolu lay njëkk a yéene d'abord, soga nag commencé di jàng lii may bëgg a wax. Mbokk yi, day njëkk a jàng fa fataxnaa abwaaba alsamaai bimaa'in munhamir wa fajjarna al arda cuyuunan faltaqa almaau ala amrin qad qudir. Mi ngi ci Suuratul Qamar. Suuratul Qamar mooy 54eelu saar ak ñeent, muy 54e suuraat, ci ñaari aaya yi, muy aaya 11 ak aaya 12, te mooy verset 11 ak 12. Ñaata yoon la koy jàng? 33 yoon, muy 33 fois, 33 fois. Loolu leer na. Bu ko defee mu teg ci wa huwa alqaahiru fawqa cibaadihi wa yursilu alaykum xafada. Loolu mi ngi ci Suuratul An'am. Suuratul An'am mooy juróom-benneelu saar, muy sixième suuraat, ci aaya 61, muy verset 61, verset 61. Ñaata yoon la koy jàng? 31 yoon, muy 31 fois, 31 fois la koy jàng. Bu noppee mu teg ci wa anzala min assamaa'i maa'an yaa munzilu yaa Allah yaa mufarriju yaa Allah. Loolu ñaata yoon la koy jàng? 100 fois la koy jàng, muy 100 yoon. Bu noppee mu teg ci Alfattaax.
Alfattaax. Waxuma nag yaa fattaax de, alfattaax, alfattaax, ba mu mat 70 yoon, muy 70 fois, 70 fois, mu daal di mat sëkk. Kon ma jaaraat ci rapidement. Li muy jàng daal mooy day njëkk a jàng fa fataxnaa abwaaba alsamaai bimaa'in munhamir wa fajjarna al arda cuyuunan faltaqa almaau ala amrin qad qudir. Mi ngi ci suuratul Qamar, te mooy 54e suuraat, ci ñaari aaya yi, muy aaya 11 ak 12. Ñaata yoon la koy jàng? 33 fois, muy 33 yoon. Bu noppee mu teg ci wa huwa alqaahiru fawqa cibaadihi wa yursilu alaykum xafado. Loolu mi ngi ci suuratul An'am, te mooy sixième suuraat, verset 61, verset 61, te mooy aaya 61. Ñaata yoon la koy jàng? 31 fois, 31 fois, muy 31 yoon. Bu noppee mu teg ci wa anzala min alsamaai maan yaa munzilu yaa Allah yaa mufarriju yaa Allah. Loolu itam da koy jàng 100 yoon, muy 100 fois. Bu noppee mu teg ci alfattaax, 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 ba mu mat 70 yoon, muy 70 fois, 70 fois. Mat na sëkk. Bu ko neexee mu tëje allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala baneen formule, muy baneen façon bu mu man wala bu ko jubu ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee mu daal di koy ëf nag. Ëf mooy souffler, maanaam ne ëf, mu ëf ko ci kaasu ndox bi mu téye woon, mu ëf ko ci, jeex na tàkk. Bu ko defee ki amee feebar bi, muy ki nga xam ne moom la ay réglam bloqué, jigéen gi nga xam ne moo toog lu yàgg gisul mbaax, kooku mooy naan ndox mi. Naan gi itam bu ko neexee mu naan ko benn yoon, waaye bu ko neexee itam mën na koo denc di ko naan ay fan. Waaw, soit mu koy naan ci diirub 3 fan, muy pendant 3 jours, wala diirub 5 fan, muy pendant 5 jours, wala diirub 7 fan, muy pendant 7 jours. Bu ko neexee mu defee ko noonu. Waaw, ñaan gi jigéen gi bu ko mënee defal boppam moo gën. Bu fekkee mënu ko nag, mën na koo jox kaneen, mën na koo sas kaneen, sant ko kaneen, kooku jàngal ko ñaan gi, yéene ci Yàlla débloqueel ko règle yi, ëf ko ci ndox jox ko muy naan. Buy naan itam da ci yéene, buy naan, moo xam moo ko defal boppam, moo xam dañ ko koo defal, en tout cas buy naan ndox bi da ci yéene Yàlla débloqueel ko règle bi bloqué, Yàlla indiwaatal ko dereeti mbaax ji tëw a ñëw. Loolu la ci yéene. Mbokk yi, bokk na ci charte ñaan itam, kiy ñaan day insister di ñaan ak a ñaanaat. Waaw, moo tax sax nit ki di ko def ak a defaat, di ko répéter ak a répété waat, di répété waat astuce bi, wàññiwul dara. Buy répété astuce bi wàññiwul dara, day gën a baax rek. Waaw, ndax di ñaan, di insister, loolu ci teggini ñaan lay bokk, ci teggini ñaan la bokk, ndax Yàlla dafa bëgg jaam bi di ñëw di toroxlu ci kanamam, di ñëw ak a ñëwaat, di ko def ak a defaat. Waaw, waxoon naa leen ne léeg-léeg nga gis ku ñaan, ñaan gi gaaw lool, ñu jàpp ne borom daraja la, fekk déedéet, dafa doon koo xam ne melul nam war a mel. Yàlla sib ko, buy ñaan sobe si mu àndal ak yu doy waar yi mu àndal day tax ba Yàlla bu doon kuy yàkkamti la, day mel ne day yàkkamti mu gaaw dem. Moo tax da koy gaaw jox lim bëgg rek mu gaaw dem. Waaw, ndax day mel ne bu Yàlla doonoon ku ñuy gêner, doonte Yàlla kenn mënu koo gêner, mais waxin la, day mel ne kooku da koy gêner. Léeg-léeg nag nga gis koo xam ne day ñaan, ñaan gi yéex a nangu lool, ñaan gi yéex a nangu lool. Ku xamul jàpp ne kii xanaa dafa desee baax wala dafa desee am daraja, fekk ku baax la, ku am daraja la. Waaye sell gim sell mooy tax ba Yàlla day sawar ci di taqoog moom. Day mel ne daal du bëgg proximité bi waa ji am ak moom, ak jege ak jotaay bi waa ji am ak moom. Bu dee Yàlla ku ñuy jotaayoon la, waaye yu yëpp ay waxin la. Day mel ne bu doon ku ñuy Ku ñuy bokkal jotaay la moom Yàlla, day mel ne du bëgg jotaay bi gaaw a jeex nag, ndax waa ji ni mu selleeg, ni mu baaxeeg, ni mu yiwee. Loolu mooy waral nag dana ñaan lu yàgg, Yàlla di ko soog di jox. Moo tax léeg-léeg ñaan yéex a nangu, fekk li ko waral mooy boroom dafa baax ba ñaan gi muy ñaan day mel ne lu neex ci Yàlla, Yàlla du bëgg mu gaaw a jeex. Léeg-léeg nag ñaan gaaw a nangu, fekk ndekete yoo boroom moo doy waar ba Yàlla day mel ne ku naan ko am ta gaaw jóg fi. Noonu laa ko mën a misaale. Kon mbokk yi, damay taxawandi fii, waaye daal teel naa wax damay taxawandi fii de. Kon mbokk yi, lii daal képp ku ko defee nii ma ko waxee, incha Allah bu doon règle yu bloqué rek, Yàlla dina ko ko débloquer ci mbaaxam ak kàttanam. Kon boog ma soog a wax damay taxawandi fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wasalaam.